Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Ndeysaan, combat spécial mi ngi noonu jibi, war a dox ci diggante Ama Malika ak Garo Gare. Mu doon ñaari xale yoo xam te ne ay ndaanaan lañ, waaye Ama Malika nekk xale boo xam te ne mi ngi ci ay jafe-jafe, nekk ci ay tolof tolof. Doon combat boo xam te ne tey ndam rek moo ko ci jik. Garo Gare nekk ndaanaan, nekk bëreekat moom Garo Gare. Di leen fàttali ko moom drapeau bi nga xamante ne moom lañ tuddee Serigne Fallou Ndiaye bu Ndiaye production, pour daal koy honoré, delloo ko njukkal ci liggéey bu rafet bi nga xam te ne mi ngi koy liggéey ci làmb. Moom borom Ndiaye production, gis nañ ko mu ñëw ànd ak délégation yu mel ni ñoom Mass SBT, ñoom Assane Ndiaye Baol production, ak mën nañ ni rek toute l'équipe de Ndiaye production ak ay am di jàmmam. Moom Ndiaye ñëw daal di jëmmal li nga xamante ne moom mooy bis bi. Waaye ñaari xale yi ñu ngi noonu, Garo Gare ak ki nga xamante ne moom mooy Ama Malika. Arbitre di leen seet ci kanam tuuti, ñu sifflé seen diggante ñoom ñaar. Den rappelé que ñi ngi fay tombeeg lundi 15 août 2022, nekk journée ki nga xamante ne moom mooy Momo production. Grand combat war a dox ci diggante Kaw Gourdin ak ki nga xamante ne moom mooy Baye Mandiaye numéro 2. Ama Malika mi ngi noonu, bu nga xoolee xam ne waaj na, jekk na, war a jàkkaarloo Garo Gare, moom doom Malika bi. Arbitre yi ñu noonu di wax ak ñoom, waaye Ama Malika moom moo nekk ci dernier réglage yi, dernier préparatif mystique. Am na butéel bu ñu koy sottil, mu koy sëlmoo di ko raayo. Moom Ama Malika di ko raay ci loxo yi, moom coach bi la woon. Waaye ci kanam tuuti arbitre dina siffler seen diggante ñoom ñaar, ñaari xale yi, diggante Ama Malika ak ki nga xamante ne mooy Garo Gare. Très chers internautes de Kewel Info, très chers amateurs de lutte, di profiter de nuyu également mes amis de la diaspora. Am naa nam ngeen ma, maa leen raw bu baax, di leen ziar wér, mes amis de la diaspora. Donc combat spécial mi ngi noonu, diggante Garo Gare ak ki nga xamante ne mooy Ama Malika, nekk drapeau Serigne Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production. Ndeysaan, mi ngi noonu jibi, ñaari xale yaa ngi noonu, diggante Ama Malika ak Garo Gare. Ndeysaan, ñi ngi noonu, Ama Malika ak Garo Gare. Arbitre sifflé na. Round d'observation ci diggante ñaari xale yi, Ama Malika ak Garo Gare. Ama moo ñëwoon ginnaaw, Gare lañ jàkkaar lool. Attention, Ama mi ngi jéem a dox ci kawam, waaye Garo Gare kenn du ko sànjaafu Ama. Garo Gare du mbër mu ñu sànjaafu Ama. Garo Gare, Ama Malika, ñu ngi lewaatoo ñoom ñaar. Ama Malika, Garo Gare. Ba léegi round d'observation, dara xewagul, kurpeñ dalagul, congo amagul. Ama dem na latéral digganteem ak Garo Gare, ñu ngi lewaatoo ñoom ñaar. Attention, Garo Gare doon na jël ko, doon na sonko, jël na ko, fàqat na ko, wër na ko ndomba. Garo Gare daan na ko, daan na Ama Malika. Garo Gare daan na ko. La ilaha illallah. Nee naa la bëree mag lay bëree. Ama Malika ba léegi comprendreul, bëree mag lay bëree. Jël ma mbooloo mu jibi, Xoola mobilisation bi mu def moom Garo Gare tey. Bëre mag lay bëree moom Garo Gare. Ndeysaan, da ko fàqat, daal koy wër ndombo. Waaye Kaw Gourdin ma ngi noonu dugg ci géew bi moom Kaw Gourdin. Kaw Gourdin ma ngi noonu, day na ak Baba Ndiaye, day na ñoom ñaar jibi cey làmb. Nee naa la aar la, loolu mooy aaru làmb, un sport très spécial làmb. Kaw Gourdin ak Baba Ndiaye ñi ngi daje noonu, ña ngay waxante ci bi, ñaari xale yu ñemante, ñi xaar combat bu neex diggante Baba Ndiaye ak Kaw Gourdin. Ñi ngi noonu, daje nañu. La ilaha illallah jibi.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.